Mbokk yi, ba léegi ñoo ngi fii Abidjan. Li ñu fi andi woon nag, yaakaar naa ni yëpp bàyyi gis nañ ko, muy MMA bi nga xamante ne amoon na fi. Yàlla dogal na lépp jeex na, ñibbi nag dëkk ba la ñuy def, dellu ci li nga xamante ne moom mooy suñu aada ak suñu cosaan di làmbu. Vraiment ñuy féliciter Eric Favre, di féliciter Beuz, di féliciter équipe bi yëpp ñi nga xamante ni ñoo fi ñëwoon di liggéey liggéey bi, di féliciter mbër yi nga xamante ni ñëw nañ fi. Waaye nag mënu cee ñàkk, gis nañ waxkat yi ku nekk di wax, mënu cee ñàkk. Oto bi ci kanam rek moom la ñuy corné. Waaye ak lu mën a xew, MMA mbër yi ñoom ñoo def seen choix dem defi ko, ndax yaakaar naa ne ku mel ni Eumeu Sène moo ngi ci tànki def ko. Ça n'a rien à voir nag ak li nga xamante ni moom mooy suñu aada ak suñu cosaan, muy bëre dóor bi, ndax ku ci mel ni Reug Reug nekk na champion du monde te mu ngi war a bëre ji le 1er janvier. Landiane, doomu ndeyu Eumeu Sène, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan.
Lamine, maa ngi lay fay, di nuyu waa Côte d'Ivoire yëpp, di nuyu aussi, comme ni nga ko waxee, Eric Favre mi ñu fi indi, di nuyu Beuz Ibrahima Faye mi nga xam ne aussi lépp lu mu am yéene na ko waa Sénégal, ñu di ko remercier aussi si acte bi, di nuyu aussi suñu mbokk sénégalais yi ñu fi fekk ak ñi ñu àndal ñëw fi ñëpp, di nuyu aussi monsieur Fall, borom hôtel bii ñu dal, nga xam ni wax dëgg Yàlla ñoo bokk dëkk Sénégal. Bon, mu nekk nit ku baax, directeur. Vraiment ñu ñëw dal fi, mu dalal ñu. Xam nga, Waaw, Pivoine yëkkate otoom jox ñu fu ñuy jëm, otoom yóbbu ñu.
La Pivoine.
Vraiment ñu ngi koy sant di ko gërëm, yow di la sant di la gërëm, di déglu question yi nag.
Comme ni ma ko waxee rek, yaakaar naa ni Eumeu Sène mu ngi waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Eric Favre pour décrocher premier combat MMA am. Ndax loolu da nga koy confirmer?
Waaw, lu may confirmer la, lu may confirmer la, parce que MMA aussi ñun bi ñu si bëggoon a dugg yàgg na. MMA ñu ngi si bëggoon a dugg bi suñu combat ak Balla Gaye di doog di taxaw, mais comme ñëpp xamoon na ni boobu dañoo nekk si sous contrat au Père Gaston Mbengue. Bi ñu demee laaju ko AVM, carrément daf ñu ko tere, daf ni bu ma sañoon ngeen bàyyi, wax dëgg Yàlla, ba làmb yi weesu. Comprendre nga? Parce que boobu pare woon nañ sax pour dem États-Unis def MMA. Mais nag bi mu ñu waxee loolu aussi, ñu xam ni dëgg la, parce que sous contrat am lañ ne, ñu bàyyi. Mais ñun moment yi ñu si waroon a dugg, buñ si duggoon kon nag ni ñu ngi wax ay 3 ans wala 4 ans yu ñu def si MMA. Parce que bi suñu combat ak Balla Gaye di doog di taxaw 2021, si la ñu contacté woon pour MMA.
Lan moo leen motivé pour ngeen dugg ci MMA?
Waaw, non, choix bu ñu amoon la nag, mais li ñu gën a motivé aussi mooy champion du monde Reug Reug. Ba pare Reug Reug, Eumeu Sène frère am la. Reug Reug day faral di waxtaan ak Eumeu Sène si lu bari, te ku ko yéene la aussi. Eumeu Sène ku yéene Reug Reug la, parce que Reug Reug toog na fu ne ni am naa combat, Eumeu Sène di yëkkate alalam di ma jox. Kon bu demee ba gis beneen bunt boo xam ne nii aussi ñi ngi demandé Eumeu Sène dugg ci, mu gis ni moom am na si avenir, Eumeu Sène am na si avenir ak catégorie bi mu yor ak it masse bi mu yor ak fulla ak fayda rek instinct de vie bi nekk ci moom, war na mën a def beneen carrière bu dul carrière u làmb. Ñaar yëpp la ñuy boole nag, ñaar yëpp la ñuy boole, parce que lu ñu xam ñun làmb la ñu xamee. Mais nag tey bu ñu demee ba bëgg a génn international, wax dëgg Yàlla, lu Sénégal yëpp wala rafetlu la. Ba pare ñaanal ñu si aussi ñu dugg si bisimilahi rahmaani rahim, génn si ak alhamdulilahi rabbil alamin, parce que ñu ngi si négociation.
Yéen ngi négociation.
Bokk na si li ñu indi fii Côte d'Ivoire. Waaw, négociation boobu ak jéem a découvrir lan mooy MMA bokk na si li ñu indi fii.
Négociation yi fan la toll? Juboo am na ci wàllum cachet, adversaire wala la?
Waaw, maanaam cachet bi daanaka juboo am na, daanaka juboo am na, lu ndaw rek moo des. Mooy
Kon mën nañ jàpp ni combat Eumeu Sène MMA taxaw na à 95 %.
À 95 % taxaw na. Te yaakaar naa ni dernier réglage yi des, bu ñu delloo Dakar rek jàmm ak équipe bi ñu war a toogal ak kilifa yi ñu war a toogal, ñu toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom rek, après ñu appliquer, incha Allah.
Am na ñoo xamante ni seen gis-gis mooy MMA day yàq li nga xamante ni moom mooy suñu bëre. Ndax yéen d'accord ngeen ak ñooñu?
Non, d'accord ma ak ñooñu. Reug Reug seetaanu signature am bi dem, lan moo fa feeñu LM MMA? Daray MMA feeñu fa. Mais jaay na làmbam ni mu ko war a jaayee. Boy Niang aussi taxaw jaay làmbam ni mu ko war a jaayee. Ñoom ñaar ñëpp ñu nekk suñuy frère. Leyti maa ngi moom guddeeg bëccëg ñooy ànd. Mais nag gën a jege gën a yay. Boy Niang mooy suma rak, Boy Niang mooy suma doom, Boy Niang laa bokk si staffam, parce que képp ku nekk Pikine di bëre rek, man la ñag maa ngi sa staff. Parce que xàmmewuma staffu Eumeu Sène ak staffu Boy Niang ak staffu Ama Baldé wala Sokh wala keneen. Ñoom ñëpp maa leen bokk jaboote, su may rak lan ma seex ak ñoom jàmm, fu ma fekk may ma jàmm, may ma salaam. Kon tey maanaam bu ñaan dee am, Boy Niang laay ñaanal ndam. Loolu nag du yàq sama diggante ak Reug Reug dara, du yàq sama diggante ak Leyti dara, du yàq sama diggante ak Cheikh dara. Parce que xam nañ ni gën a jege gën a yey. Te ragal péete day xañe wërsëg, te sport bu boolewul war sa tàqale. Te man position boobu rek laa war a taxawee. Voilà.
Kon yéen MMA daal amul kenn ku mën a teg pression wala influence ba ngeen reculer ci?
Non, parce que suñu gagne-pain la. Xam nga tey Eumeu Sène, Xale yi nekk si làmb, yow toogoon na suñu kër avant ñu taxawal suñu combat ak Sa Thiès, yaa ngi koy fàttaliku?
Ah kay, bu baax, sa kër.
Sama kër.
Waaw.
Ma ni la, nga ni ma xale yi dañoo am doole, mag ñi bu ñu jàppee mag ñi, man la mag muñ na sax. Eumeu Sène dafa ëpp xale yi doole. Comprendre nga la wax ba te bala ko woon nit ñi xam benn suñu combat ak Sa Thiès jeexee rek, suñu combat ak Franc taxaw comme ni ñu ko bëggee woon. Bu amutoon benn polémique, amul ay détails yu ci am, wallaahi suñu intention mooy jëli woon Franc. Comprendre la, comme ni ko suñu frère Modou Lo di defee. Mais nag day am loo xam ne nit ki yaa moom sa genn wàll, sa genn wàll say mbokk ko moom. Te tey doo bëgg lu neex Sénégalais yi wala lu neex kii bay tegg say waxu kilifa, say waxu mbokk, parce que ñun mbokk lan, d'accord, ñoo bokk lépp, mais tey dafa am ñoo xam ne nii vraiment duñ def dara loo xam ne waxtaanuñ ci ak ñoom. Buñ demee nag di waxtaan ak ñoom, ah, fan ñu yem loo rek fa la ñuy yem. Fa dul ku dul joxe cër doo am cër. Te Eumeu Sène dafa am ndey, am baay, am ay nijaay, am ay mag, am ay mbokk, am ay doomu bàjjen, am ay famille. Tey du ni la ñang mooy nekk ci wetu Eumeu Sène rek damay def lu ma neex. Déedéet, lépp lu am dama koy waxtaanee ak ay mbokkam. Suñ ma joxee feu vert ma def, suñ ma joxul feu vert ma bàyyi, parce que loolu mooy nit aussi.
Loolu mooy nit. Gis nañ fa démb l'homme le plus fort du monde, moo ko Eumeu Sène ñu toog jàkkaarloo. Est-ce que gars yi amul luñ côté foofu? Parce que ñoom ñaar toog nañ, defuñu face à face, mais ñu toog jàkkaarloo. Ñoom ñaar seen combat dafa taxaw wala?
Non, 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 taxawul sax, mais d'abord relation. Parce que man dégg naa dem si wax, parce que moo ñu invité reer dem si guddi. Ñu nag moom ñoo nekk si benn resto fii démb ba 3 heures du matin. Mu ne Eumeu Sène, dama la daan seetaan. Mun ko man seetaan naa sa combat à Burkina Faso. Doon rêvé toog ak yow wala doon rêvé xamante ak yow. Moom mu nekk nit ku oyof.
C'est vrai.
Li ko Yàlla may ak fa ko Yàlla tollale si daraja. Mais mu nekk nit ku woyof.
C'est vrai.
Waxtaan ak ñun démb, xam nga, waxtaan ak Eumeu Sène, ay relation dugg si. Eumeu Sène sax d'ailleurs am na lu mu jot a wax ak moom, comme Eumeu Sène dafa bëgg ubbi benn salle de sport Dakar. Te ñoo ngi si à 200 %. Waxtaan nañ ci ak moom, boole nañu benn fournisseur am bu nekk Chine, boo xam ne war nañ ci liggéey ak moom. Incha Allahu rabbi danañ si liggéey ak moom. Moom it nee na bientôt incha Allah bëgg na ñëw Dakar. Am na nu mu demee le 1er janvier, combat Boy Niang ak Reug Reug. Bëgg na ñëw incha Allah. Bu ñëwee aussi ñu continuer waxtaan woowu. Et puis li ñuy defi bitim réew it, am na si milieu yoo xam ne nii aussi danañu fa arranger, parce que nag it am na loo xam ne moo ñu si ëpp expérience.
Si.
Aussi duñ si xeeb xelam, duñ si xeeb xalaatu Reug Reug, duñ si xeeb xalaatu Beuz, duñ si xeeb xalaatu Eric Favre, parce que ñoom ñoo ñu jiitu si affaire bi te ñoo ñu motiver aussi pour ñu dugg si affaire bi.
Polémique bi bari na. Eumeu Sène dafa def benn sortie di wax ci xeetu bëre.
Waaw.
Digganteem ak Balla Gaye, digganteem ak Modou Lo. Am na ñu ni nag Eumeu Sène warul waxee noonu. Ndax Eumeu Sène dafa wax benn yoon ni Modou Lo mënul bëre? Parce que am na ñuy def ay vidéo di ko clash.
Déedéet.
Waaw, di wax ni nañ jël wax bi Laye Gothé waxoon. Parce que Laye Gothé ci biir waxam dana Modou Lo mënul bëre, Eumeu Sène moo leen dàq bëre, moo dàq bëre Balla Gaye, affaire yooyu noonu. Mais wax jooju nit ñi dafa mel ni metti na leen, ndax Eumeu Sène loolu la wax?
Waaw, mais xam nga nit ñi aussi foog ñu comprendre sport. Eumeu Sène ak Modou Lo bi ñu fi bëree ba pare, ba Modou Lo daan ñu nekk roi des arènes, interview bi ma njëkk a def, maa ngi ko njëkk a def ak sa xarit kii, nu ñu koy xeeti?
Babacar.
Babacar Lutte TV. Boobu mi ngi Lutte TV. Ñu waxtaan man ak moom si benn resto Dakar. Ma xamal ko ne ko man la njang, mu ne ah, ma ne ko pour man Eumeu Sène dàq bëre ci làmb ji. Mu ne non, Modou Lo mi leen daan nag. Ma ne ko Modou Lo mi ñu daan mën na bëre, bu neexee Papis wala Serigne Ndiaye wala keneen mu taxaw ni Modou Lo moo dàq bëre ci làmb ji. Mais man la njang am naa droit ni Eumeu Sène moo ma dàq bëre ci làmb ji. Bëre nag ku koy def da ngay daanu. Nit ñi buñ polémique ci loolu, Eumeu Sène ku respecté Modou Lo la. Gars yi aussi nañuy faral di seetaan interview yi. Eumeu Sène, Modou Lo yéene jàmm la yéene Modou Lo, salaam la yéene Modou Lo. Mu nekk nit ku yaru, ku baax Modou Lo. Man miy wax ak yow, jàmm laa ko yéene, salaam laa ko yéene. La preuve, ñu nag famem ñoo nekk depuis bi ñu ñëwee Côte d'Ivoire ba léegi. Muy Petit Lo ak papaam. Ñun ñoo nekk ensemble, ñoo ngi kaf, ñoo ngi ree, ñoo ngi def lépp, parce que àddina amul solo. Buñ génnee ay mbokk la ñun ñëpp. Buñ amoon combat tey ak Modou Lo suba, wala ñu am kook Balla Gaye, wala ñu am kook keneen, li ñu war a def la ñuy def. Mais nag bu jeexee jeex na, parce que duñ ay noon. Polémique boobu nit ñi di si wax, nan xam ne ñun ñëpp ay sportif lañ. Modou Lo mbër la, ku mën a bëri la, ndaanaan la, moo daan Eumeu Sène deux fois. Actuellement mooy roi des arènes. Ñu nangul ko ko ak ñu bañ ko, moom la ko Yàlla def. Te Yàlla na ko ndam loolu jik. Bam ñu daanee aussi danoo dem dernier face to face. Am na ñoo xam ne dañoo ñëw suñu kër comme gis-gis bi nga amoon. Eumeu Sène bul jël couronne bi di ko sol Modou Lo, bul def lii, bul def laa, bul def lale. Mun leen suma rakk la. Te dañoo bëre mu daan ma.
Vraiment.
Man di ko ñaanal ndam li jikko. Li ma war man loolu laay def.
Ah oui.
Te gis nga keroog moo ñëw ba cosaan def dernier face to face, yëkkati couronne bi solo ko Modou Lo, ñaanal ko ne ko Yàlla na la ndam li jig. Yaakaar naa ni ndam li jig na ko. Daan na si ñaari rakk Eumeu Sène.
Ñetti rakkam sax laay wax, parce que bu digganteem ak Siteu ba léegi déggaguma ñu cassé verdict bi. Kon tamit damay jàpp ni àddina famille la, àddina ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Nañ yéenante jàmm. Xale yi li ñu amakus néew, ñu accompagner leen ci te di leen si ñaanal, parce que li ñuy cof aussi ñu ngi koy bokk ak seen i mbokk ak seen i nit, parce que mbër mu ne du sa famille rek ngay dundal. Mbër mu ne li nekk si sa ginnaaw moo ëpp sax li ngay dundal si sa famille. Kon nañ leen ñaanal affaire bi jigéen ñu xam ne sport la. Modou Lo mënta bëre, kenn du ko wax. Modou Lo, man Modou Lo mënta bëre du ma ko wax man la njang, parce que Modou Lo moo daan Eumeu Sène mi nga xam ne jàpp naa ne moo dàq bëri Sénégal, daan Ama Baldé mi nga xam ne jàpp naa ne moo ëpp sañ-sañ, daan Boy Niang mi nga xam ne jàpp naa ne kenn ëpp ko technique ci làmb ak calcul. Kon man Landiang du ma taxaw mukk ni Modou Lo mënta bëre, il est le meilleur te yàlla na ko ndam li jëkk.
Moo ko Eumeu Sène ko dàq bëre?
Eumeu Sène ma dàq bëre. Déggoo ma ni la sañ na maa taxaw ne Eumeu Sène a dàq bëri ku nekk ci làmb.
Mais da nga koo teg ci parce que Eumeu Sène sa xarit la wala parce que.
Déedéet, du question xarit.
Ci bëre da leen a daan ci bëre avec la
Waaw, non, ñëpp si bëre la leen daan ñëpp. Man boo dama koy wax, nee naa comme combat bu njëkk ba moo ma dàqal combat bu mujj bi muy jëlee roi des arènes. Parce que combat bu njëkk ba Modou dafa ñëw dëggal boppam bëreeg Eumeu Sène, ñëpp ni woon mënta ne, parce que bu mujj bi sax dut am na, parce que ñëpp dañ
Ñi Eumeu Sène mënu, Modou Lo mënu woon a daan.
Ñu Modou Lo mënutoon a daan jamono jooju muy daan Eumeu Sène, Eumeu Sène da leen a daanoon. Daanoon na Lac de Guiers, daanoon na Balla Gaye, daanoon na Gris Bordeaux.
Ak Bombardier.
Ak Bombardier. Te moment yooyu daanuñu Modou Lo. Non, Bombardier sax après.
Waaw, Bombardier après.
Waaw, mais ñett ñi ma la wax daañu temps yooyu daanuñu Modou Lo. Bi ñu koy jëlit am na ñu taxawoon ni bu leen ko jël. Comprendre nga? Eumeu Sène xamal leen ni dama koy jël, may ko sens ñu daje, parce que combat du question que kii day xeeb kii, kii day xeeb kii. Comme bëri na ba yegg si, bëri na maag ñi ma bëreel, ma bëreeg ñi mu bëreel. Non, làmb boole na ñu, damay bëreeg moom. Eumeu Sène bëreeg moom. Ba Eumeu Sène bëreeg moom, yàlla may ko ndam, ñu ñaanal ko ndam la jikko. Biñ demee aussi ba war a bëree waat ak moom it, ñoo nekkoon roi des arènes. Mais Eumeu Sène yéene gum yéene Modou Lo tax na aussi mu bëri waat ak Modou Lo, Modou Lo jëlaat ci moom roi bi. Te boobu ba léegi digganteem ak Modou Lo ñaawul. Kon nit ñi li ñuy polémique nañ ko teg ci suuf, te nan xam ni man wax yàgg naa ko wax, dama am chance di dajeeg ñoom mbër yu mag yooyu. Parce que Serigne Saliou réeroowu na muy Balla Gaye di Modou Lo di Eumeu Sène ak Lac de Guiers, ñoom ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. La preuve, yow am nga loo si dund. Kon tey ñoom nan bañ gars yi di leen fénqale ba pare ñoom nekk ci li ñu nekk. Nan daal ku si ñaar ñu ci am combat, ku ne na nga supporter sa mbër si fair play, ñu ñëw bëre daan, ndam li du génn Sénégal.
C'est vrai.
Eumeu Sène daan ak keneen daan, lépp daan, ndam li day des Sénégal. Ñu resté ñun ñëpp nekk ay sportif, xam ne yàlla moo ñu nattoo làmb, yàlla moo ñu nattoo ay xaritu mbër, ñu respectante, ànd tey jéem wax ju rafet, di wax lu rafet, di jëf-jëf ju rafet, te xam ne àddina amul solo. Na nit ñi wax wax ju rafet, di jëf-jëf ju rafet, xam ne àddina amul solo, te làmb ñoo ko moom, ñoo ko mën a taaral.
Jërëjëf.
Voilà, jërëjëf. Maa ngi lay Waaw.
Doom lay Xaadim Njaay. Laat Ñang.
Xaadim nee na jànguma alxuraan.
Waaw.
Xaadim warul wax loolu, ne ko man njaareem laa dëkk.
Waaw.
Ne ko jàng naa alxuraan, jàng naa arab.
Waaw.
École sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma laa jàngee arab.
Waaw.
Waaw, ne ko kër biir kër sëñ Touba, école ba fa nekk, fa laa jàngee arab.
Mais Xaadim Njaay, xanaa da nga gëj a génne sa kii, xanaa da nga gëj a yónni wa xale bu gaaw bi.
Waaw, léegi nag am na lu ma wax si vocal yi ma la bëgg a tegal nii, dina la tegal ay vocal après.
Waaw.
Nee na ma ndox mu sedd, nee na bu xuloo amee ndox mu sedd da koy faj fay. Nee na naa ko yónnee mu jënd ndox mu sedd guy ak pasti xaw ma ak lan naan ko pour mën a féex. Nee na Balla Gaye nag moom dem na ba Casamance, dëkk bu ñuy wax xaw ma nan.
Waaw.
Yóbbu fa Eumeu Sène ci maire yi. Ni leen ñaanal leen ma ma bañatee bëreeg moom. Ne moo ko wax Balla Gaye.
Ok.
Moom moo ma ko wax léegi ci vocal, bu ko Balla Gaye weddee mën naa ko tegal mu déglu ko.
Wax nga dëgg.
Léegi nag nee na ma guerre day saf mondial. Nee na ma nag léegi moom si Reug Reug la jëm. Nee na ma léegi nii pare naa si yéen, si Reug Reug laa jëm, foog ma dal ci kawam. Parce que daa waroon fu ñu ko gisee gis ko. Te nee na Reug Reug day dem di ko fi bàyyi, di yóbbu ay baayam ak di yóbbu ay xaritam di ko fi bàyyi, te moom baayama. Xaadima ko wax.
Jërëjëf.
Jërëjëf.